Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Baax la ñëpp bëgg a def, baax la ñëpp bëgg, waaye bu ñu nee borom baax, xel yëpp dem ci génn jëmm, dama naan du hasard. Waaye li may faral di wax naan borom baax mi ñu jàkkaar lool di Serigne Cheikh borom baax, kilifa la, di sëtu kilifa. Ndax bu ñu nee sëtu Serigne Massamba mi nga xamante ni lu Serigne Touba ku tedd ki mës a bind ci xasida moo ko mës a moo ko maas, nekkoon borom xam-xam, Serigne Touba joxoon ko léppi xam-xam, mooy maamu jëmm ji ngeen jàkkaar lool. Damay faral di wax naan jama li muy jafe-jafe-jafe, raar gi mu raar moo tax mu cher. Waaye jëmm ji ngeen jàkkaar lool di Serigne Cheikh borom baax, li muy jafe gis, jafe jokkool, jafe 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 jafe, looloo tax nit ñi bëgg ko, looloo tax ay mbiram cher, ay mbiram baax. Damay faral di wax ni faw ñu génne ko, ndax njariñ li nekk ci moom faw sénégalais jariñu ci. Tey nag ñu seet si ko, mu accordeel ñu ko, ñu indiloon ko ngërëm yu bëri yu jóge ci clients yi, ngërëm yu bëri yu jóge ci ñuñ ko boole loon. Alhamdulilah la ñuy wax, indilaatal ko ngërëm yi ci loxoom. Waaye fas yéene waxtaan ak moom ci xam-xam, ndax tey xam-xam dina feeñ, waaye actualité dinañ ci waxtaan. Tolluwaayu réew mi la sëriñ bi di wax tey, ndax bi muy génn naan Ousmane Sonko caabi du ko féete ginnaaw mukk, boobu kenn xalaatu koo wax, mu génn wax ko ba tey concertu casserole bi sëñ bi am lum ci gis. Tey nag nee na ma ñi Macky Sall di samp, kaay ma wax la ci lan lañuy demee élection yi. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Cheikh borom baax mu nuy mbokki internet ñi nga xam ne ñoo koy seetaan. Serigne bi, bismillah.
Ok, Mouhamadou Lamine, noo ngi lay delloo siyaare, di delloo mbooleem jullit yëpp ab siyaare, di leen nuyu yéen ñi nga xamante ne bii waxtu wu nekk yéen a ngi sàkkoo yaatal xam-xam, ba tax fu ngeen jógee rek ñëw fii ngir yaatal xam-xam, ak ñi nga xam ñoom nga àndal ñëpp rek ngeen jóge fu sori ngir yaatal xam-xam. Di nuyu mbokkum mboolem jullit yëpp, waaye mën a nekk ñu ngi lay nuyu. Waxtu wii ma toog nii di wax ak yow nii ci yitte yu jàmp laa jóge, waaye nag comme que loo xamante ne bii boo ko defee yiwu Yàlla nga ciy jógee rek nga ciy jëlee, loolu waxtu wala ñu ko demandé dañ leen koy nangul, muy yaatal xam-xam. Ñi nga xamante ne bii li ñuy bëgg a tudd mi ngi ci ñoom, ñu ñëw ñu faj leen te Yàlla rek tax. Ñi nga xamante ne bii am nañ jafe-jafe te amuñu fuñ ko jooyee, ñu ñëw jooytoo ko ci ñun, ñu jooytoo ko ci Yàlla, Yàlla saafara ko. Ñi nga xamante ne bii tamit dañoo fajoo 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 fajo ba sonn te amuñu résultat bi ñu bëgg a am ci seen bopp, maa ngi leen di ñaan buñ ñàkk yaakaar mukk, ndax Yàlla mi fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Yàlla miy maye xam-xam mooy maye ba léegi. Amaana ñi ngeen jaaroon lañ ñoo leen fajut, waaye mbooleem koo xamante ni bii Yàlla bind na la nga jàkkaaroog sama jëmm ji, lii may wax boo ko digloo, boo jaaree fi nga war a jaar, boo jotee ak man dinaa la saafara incha allah rabbi, nem soob na sama borom.
Ndeysaan, dañ laa fekkoon nag ci yitte comme ni nga ko waxee léegi, nga doon liggéey ci wàllum diggante sëy yi nga xamante ni am na jafe-jafe, nga ci doon liggéey ba xëy na sax dama naan ñu xaw fee yendu ngir mën a jàkkaarloog sa jëmm ji. Sëñ bi, ci sëy yooyu noonu laa bëgg a dikkee waxtaan bi, ndax tey looloo ma inspiré.
Waaw, mbooleem xam nga sëy ànd defar sëy jaamu Yàlla la, ndaxte diggante la, te Yàlla mi nga xamante ne bii moo daganal sëy sax moo daganal fase, waaye fase taqalikoo gënalu ko. Kon man bu ma sañoon àddina kenn du taqalikoo ak kenn, ñaar ñu ànd rek ku ci nekk da nga sul sa morom. Loolu nag xam-xam la bu fi maam ñi bàyyi woon, bàyyee ñu ko ñun ñi nga xamante ne bii ñooy sëti maam yi. Mboolem koo xamante ni bii rek jafe-jafe jooju noonu am nga ko, moo xam sa borom kër la, ci wàllu borom kër bi la wala ci wàllum soxna si, incha allah rabbi bu ñëwee man ma dimbale leen te Yàlla rek tax, ndax waxtasimu bi hablillahi jamian, Yàlla dafa wax ne na ngeen booloo, te wax te booloo mooy doole. Waaw, te dafa wax ne jullit yëpp nañ booloo doon benn, buñ dooloo benn doon benn rek luñ bëgg am ko. Loolu da nga koy xamee ci kër, buñ nekkee benn rek Yàlla dafay daal sotti xéewal. Waaye fi mu ne nii da nga gis ñoo xamante ni bii dañuy xëy suba di liggéey, bëgg suñ borom subhaanahu wa taala yokk seen wërsëg, ñuy jàpp ne dañoo leen a liggéey wala seen wërsëg dafa taxaw. Déedéet, ñi àndal lañ amal jafe-jafe. Te Yàlla dafa wax ne ñetti nit ñoo xamante ni bii am nañ jafe-jafe, ñaari nit ñoo xam ne am nañ jafe-jafe, bu weesoo ñetti fan bu dee ay jullit lañ, ku ci dee sawar nga jëm. Te ñun yéenewuñ kenn sawar. Moo tax koo xamante ni bii rek sa diggante ak sa moroomu jullit dafa ñagas, wala ñu dëddale leen, wala ñu def seen diggante dara ba kenn mënatut a gis sa morom, bu ñu ñëwee man ci sama jëmmi bopp ji danaa leen fàggul ci Yàlla, dimbaleen te Yàlla tax incha allah rabbi.
Mais li may insister tey, ndax tey li tax ma ciy insister mooy da nga cee def ma gis muy wàllu nopp. Jafe na nag ma toog am affirmation ni nopp am na, waaye sa jëmm ji mën naa jàkkaarloog yow wax ni nopp da nga koy def ci lu wér, sëñ bi.
Noob itam ba léegi génn ma wax testimo bi hablillahi jamian, ndax man sama lépp ci alxuraanul karim laa ko tënk. Fi ma mënee ñëpp mooy du ma génn alxuraan, ndax yàpp naa ne Yàlla, jàpp naa ne Yàlla sama borom subhaanahu wa taala moom ci jëmmi boppam ji bindul lu gën a màgg alxuraanul karim ci kaw suuf.
La nga yaakaar ba tax nga dem ja nekk ca, jàpp ne alxuraan ji mënu ko, alxuraan ko dàq. Waaw, maanaam lépp lu ma bëgg a def man ci alxuraanul karim ji nga xamante ni bi Yàlla moo ko bind daganal ko ci jaam bi, amul lenn luñ ci def mooy xaraam. Mboolem koo xamante ni bii soxla nga sa diggante ak moroom sa moroom jullit nekk, boo ñëwee man sama jëm bopp man noobal leen te Yàlla rek tax. Te nag noob gi nga xamante ni bii man moom laa yor te di ko nopp ci alxuraanu karim, bis bu ma defee li may def ba mu xas ba ne kap, kenn doori ko dindeeti ci àddina. Xanaa yéen ñi nga xamante ni bii yéen ko defoon, kenn ko soolu maro borom ji. Waaw, tey nag maanaam loolu dama koy wax mu leer nañ. Même bu fekkente ni bii kenn ki dafa jiitu morom ji, kañ ko defoon day ñëw ba ci man, ma doog cee sàkk pexe bu doog mu doog a deñ. Waaw, waaye kenn
Mu mën a amaat beneen kër, borom kër wala mu am.
Ngir mu mën a amaat beneen borom kër wala mu mën a amaat beneen soxna, waaw.
Sëñ bi, cant ak ngërëm tey dama ne la spécial cant ak ngërëm laa la indil. Cant ak ngërëm ñëw na ci wàllum kàttan, néew kàttan. Dëgg la, yaa ngi ci traitement bi, mi ngi ci traitement bi, waaye mi ngi gis résultat ndànk-ndànk. Sëñ bi, pour man nag néew kàttan coow lee bari rek, waaye nit du ko am ba yaakaar dañ ci moom muy jugalaat nag. Sëñ bi, tey ba ma ñëwee fii laa gis ni néew kàttan lu ñuy faj la ak ay traitement yu wér.
Waaw, maanaam ba ma la joxee di ma lay jox ci néew kattan ngir nga jëfandikoo ko, guddi gu njëkk gi ci ngay yëg ne yow mii kat li nekkoon ci yow dañ na. Bu ko defee nag nga topp ko mu faj la benn yoon mu jeex. Waaw, nga topp ko nag mu faj la ba mu jeex takk. Waaw, waxuma muy des ci yow dara, day jeex ci yow takk. Ndaxte kattan képp koo xamante ni bii rek judduwaale nga ko rek, ñàkk ko dafa am lu waral nga ñàkk ko, waaye Yàlla du jox kenn ba noppi di ko nangu. Waaw, Yàlla du jox kenn ba noppi di ko nangu. Dëgg la nag, am na kattan yoo xamante ne bii mënut a continuer ci doomu aadama, waaye yenn yi nga xamante ne bii mi ngi am mooy ay ndaw yoo xamante ne bii dañuy doog a takk soxna wala ñuy doog a dugg ci néeg, waaye yu baree baree bare yu demee noonu, bu ñëwee ci sama jëm bopp, ba ma leen joxee li ma leen jox, incha Allah rabbi dana saafara. Même mag mu am 90 at sax, bu ma ko joxee mu saafara, incha Allah. Moom daal li ma jaaxal mooy ku amul samay garab, te nag garab yi génnul alxuraan, alxuraan lañ ko composé, alxuraan lañ ko mooñee, ci alxuraan lay jógee, ci alxuraan lay dellu itam, incha Allah.
Ndeysaan, boo ñëwee ci daara ji fekk borom jëmm ji nga xamante ni moom lañ naan Serigne Cheikh borom baax mu tedd mi ñu jàkkaar lool, di nga gis nit ku ne, di nga gis nationalité bu ne ci daara ji, waaye di nga gis façon mbind mu ne, njàngale bi, façon taxawaay bi, tarbiyu bi, lépp di nga ko gis ci daara ji. Mu mel ni li fi maam yi bàyyi woon ba léegi mi ngi fi. Donn na maamam Serigne Massamba, donn na ay maamam, waaye tamit donn na leen ci xam-xam, donn na leen ci ñeme liggéey, ñeme coono, waaye ñeme daara, ñeme xam-xam, di ko jàngale, yor ko yor wu wér sëkk. Sëñ bi, damay jàll ci li nga xamante ni mënumaa ñëw ba waxtaan ak yow te dem te dama ci di tudd, muy wàllu rab. Sonal na nit ñi, te nit ñi dina gis ko am rab te xamul ni lii di ko yàqal, di ko xañ ay jafe-jafe yëpp rab la, sëñ bi.
Waaw, ok, jërëjëf. Boo wàccee ci mbaar mi ci suuf ci côté ndeyjoor, ñi ma fa téye ñëpp rab ba tax ma téye leen fa.
Nga ni?
Rab képp comme dal, bu fekkente ni bii rab yu am doole yi la, dañ la fiy téye. Bu dee koo xamante ni bii du rab bu am doole, bu ñëwee dañ koy dindi ci yow mu deñ. Rab maanaam ni ngay takkee ak ñoor di ko ñoddi di xëcc benn côté bi, ñoor gi deñ, man noonu lay dindi rab ci doomu aadama. Waaw, ki nga xamante ni bii rab da koo téye ba tànk di metti wala bopp bi di metti, yaram bi di fasu, ak lu ko mën a dal ci àddina, bu ñëwee ba dina ko. Bari na nag ñoo xamante ni bii rab bi yi leen waral. Man li tax ma xam ne nit ñi nañuy wattandiku njaaloo. Barki démb am na ko ma woo, bi ma lis xaaralee mbiram yi ba noppi, dafa am kum njaaloo woon soxnaam, kooku looloo ko topp ba jamono jii ma wax yow ni mënta jóg fi mu toog. Waaw, moo tax nañuy wattandiku njaaloo. Ay waaye nañuy wattandiku njaaloo te Yàlla tax. Nañuy wattandiku njaaloo, ndax njaaloo képp koo xamante ni bii yaa ngi koy def, Yàlla dana la atte ëllëg de, waaye fii la la koy njëkk atte. Nañuy wattandiku njaaloo. Waaw, man nag képp koo xamante ni bii yaa ngi ci àddina doon ab jaamu sama borom subhaanahu wa taala, du ma la siise ci lenn. Boo ñëwee dinaa la ñaanal te Yàlla tax, waaye dama leen di ñaan ngeen wattandiku loolu te Yàlla rek tax, waaw.
Sëñ bi, wàllum këyit keroog dañ cee waxtaanoon, nga wax ci lu doy waar ci wàllu këyit ba ñëpp sax signé. Sëñ bi, këyit googu nag laa bëgg nga dikkaat ci ñu doog a dem ci actualité.
Waaw, wàllum kayit moom li ma la ko waxee woon rek laa la koy waxaat. Mboolem ku Yàlla namm nga nar koo am, da nga ma woo wala da nga ñëw fii nii ba fekk ma fi, incha Allah rabbi. Képp ku ma ko mas a defal ci wàllum kayit, Yàlla sama borom subhaanahu wa taala dimbali na la ba nga am ko. Moo gone yi nga xamante ni bi daal Yàlla dafa dogal mënuñoo wax moom, loolu moom maanaam jagleeg saa borom laa ci am. Xam naa ne Yàlla ma ko may, defalu ma ko lenn ba tax mu may ma ko, waaye moo bëgg a dimbale jaam ñi tax mu may ma ko. Ndax Yàlla mi ma may loolu xam na ne man borom xol bu laabiir laa, borom xol bu set laa, borom xol la boo xamante ne bii ku nangoo dimbale jaam ñi laa, te it ku nangoo sonn ci wax ci soxlay jaam yi laa. Waaw, ndax boo ñëwee ci yenn anam yi rek ni nga may fekkee, nga xam ne man mii ku nangoo sonn ci jaam ñi laa, waaw.
Loolu xam nañ ci dara, waaye am na loo xamante ni damaa ne woon sax dañuy dem ci actualité, mais sa identité duñ ko ñàkk a wax, muy ubbeeku. Nit tëju na ba kenn amatul ci moom yaakaar, Bañ naan sax na dem toog xaar waxtoom jot, nga dem ba di dugalaat ko ci biir nit ñi, jox ko ubbeeku goo xamante ni jamono ji kum tanewul tanewoo ko.
Maanaam ubbeeku fi mu ko njëkk a tàmbalee. Ku yoroon ay milliards daanu ba amatub dépasse, buñ jëflantee ci alxuraanu karim ji, maanaam alxuraanu karim ay waaye bu ko nit ñi xame woon niñ ko ni ma ko xamee, ak ni ma ko doyloo, ak ni ma ko wóoloo, ak ni ko Yàlla leere ci sama xel, leere ko ci samay nopp, bu ko ñëpp xamee woon noonu, wallaahi asim aajo doo taxaw ci réew mi. Waaw, maanaam képp ku koo xamante ne bi yaa ngi xëy di lijjanti dépasse, boo xuma dépasse bu 2 semaine, waaye dépasse benn fan doo ko am, buñ déggantee ma jox la dépasse bu weer. Waaw, maanaam man nag tëjuluma samay buntu kenn. Bépp jaam boo xamante ni bii yaa ngi wax asadu an laa ilaha illallah, asadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, jaam boobu noonu yaatal naa ko ci sama dënn, bu ñëwee ma ñaanal ko te Yàlla tax.
Sëñ bi yaa baax. Ndeysaan, bu ko defee moom la war a def, ndax moom la xam, ndax Serigne Cheikh borom baax du moom moo tuddee boppam borom baax. Ñi mu jëflanteel, ñi mu yar, ñi mu defar, ñoo ko xool ba mu settantal ko ne kii daal borom baax la. Borom baax bi law bañ naan ko Serigne Cheikh borom baax. Moo tax foo mënti dugg ci réew mi, ñëpp a bëgg a baax, waaye boo nee borom baax moom moo ko moom. Foofu la ñuy jàll nag ñëw ci actualité. Sëñ bi daa am lu doy waar loo wax, dama bëggoon a ñëw ñu tàmbali ci Sonko, waaye nga am loo ma wax ci Macky Sall. Ñii nee nañ Amadou Ba lay samp, ñii nee nañ Boun Abdallah Dionne lay samp, ñii nee nañ ku nekk lay samp. Sëñ bi, kan la Macky Sall di samp ci élection yi ak sëñ bi loo ci wax?
Waaw, Macky Sall moom mbiram dégg ngeen ko ni ma ko waxee woon keroog. Moom moo génn troisième mandat du am, waaye élection 2024 yi dama bëgg ñu tey ci te ñaan Yàlla mu am ci jàmm ak salaam. Maanaam waxuma mu am de, waaye mu am ci jàmm ak salaam, ndaxte ñoom ñan bëgg a indi.
Ñoom nguur gi.
Waaw, ñan bëgg a indi ak kuñ mën a indi. Du fallu 2024.
Sëñ bi, dégguma li nga wax de.
Maanaam Macky Sall, ku ànd ak moom wala képp koo xamante ne bii jóge nga ci moom ngir jiite 2024, xamal na sa mbir ñëwagut, waaw.
Maanaam APR ak Benno ak ñoom ñëpp kenn du ci falu 2024.
Bennoo de xamul ma ko dara moom, waaye ñi Macky Sall àndal laa la wax, muy Benno Bokk Yaakaar, maanaam kenn du ci falu 2024. Mooy ñi ma dégg ñu naan ñoom ñëpp kenn du ci falu 2024.
Sëñ bi, boo ko waxee dañ koy gëm, ndax bi ngay taxaw muy tàng jër nga ne Ousmane Sonko coow li dina bëri, verdict bi dina génn, waaye caabi du ko féete ginnaaw. Bi verdict bi génnee ñëpp doon xaar VAR, ba léegi Ousmane Sonko nga këram. Sëñ bi, boo ko waxee dañ koy gëm de.
Waaw, li ma yàgg a wax rek, Ousmane Sonko moom caabi ko féete ginnaaw. Te it nag ak bokkam 2024 ñaara ci am. Ousmane day bokk wala réew mi jax lool.
Réew mi
jax lool waa ji. Te nag bu bokkee, billahi lasi la ilaha illa huwa, ñu jaarale ko ci yoon, kenn mënu ko tere jël réew mi.
Moom Ousmane Sonko.
Kenn mënu koo tere jël réew moom.
Mais sëñ bi, Ousmane Sonko daa mel ni dalaa dégg, wala Ousmane Sonko sax dama naan daa fanaan sa kër nga may ko fit, ndax dafa mel ni jamono ji dafa gën a ñeme nguur gi. Bërki Démboo Njaay mi génn def di def sport, mel na ni daal 2 ans yañ ko daan, te 2 weer a ngi état bi ba léegi mi ngi léewtoo ak moom, mënu koo yóbbu.
Ku dul Ousmane Sonko sax boo tiitee ba mu waxee yow sa xel dal, waaw.
Ku ñeme dañ laa dee sëñ bi, te koo dee mu am fit.
Dëgg la, loolu dëgg la. Maanaam Mouhamad Lamine, billahi lasi laa ilaha illa huwa, li ma Yàlla may ndab la loo xamante ni ba ma ko taajoon ci réew mi, réew mépp mën nañ cee lekk ba jóg, yeneen réew ñëw jariñu ci tam, te ndab li du xaaj du jeex, waaw.
Mais Ousmane Sonko fit gi mu am jamono jii ba jege ba kii nguur gi keroog nag ay alxuraan bi mu yëkkati nee nga du hasard de.
Alhamdulillahi lasi ansala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan xayma li yunsira baxsan sadidan min ladunhu wa yubasira al muminin. Aay boobu la wax, aay boobu kay ñi jàng te xam xam nañ ne waxtu bi mu ko yëkk war a yëkkati rek la ko yëkkati.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, waxtu boobu rek la ko war a wax, waaw. Waaw, te nag jàngu ko yenn jàng, benn jàng boo xamante ne bii jaaru ni mu war a jaare. Mbooleem lu aaye ba làmboo rek indi na ko, maanaam indi na maxaarijul xuruf bi, indi na waxaf bi, indi na lépp daal. Mbooleem loo xamante ni bii daal alxuraan ji keroog ne ko Yàlla maanaam bind wàcce daal, noonu la ko Ousmane waxee. Waaw, loolu nag ñu ngi koy rafetlu, ndax kuy jiite réew mi, ñun ndongo daara yi di yëngu ci daara, di terloo ci alxuraan, gis koo xamante ni bi yaa ngi yóotu réew mi ba noppi wax xëcc aaya yooyu noonu tudd ko, wax dëgg Yàlla ñun day rafet nañ jot ci moom. Te man nag du ma ko nëbbu, man sama jëm bopp, bis bu ma demee ba jóg ngir ñaanal Ousmane Sonko, man te ñaanal ko rek tax maa jóg, kenn mënu ko tere fal.
La ilaha illallah.
Loolu nag maa ngi ciy laaj sama borom, amaana amaguma ci ndigal, waaye bis bu ma ci amee ndigalul ñaanal ko moom, kenn du ko tere fal moom Ousmane.
Weddi wuñ ko de, sikki sàkk wuñ ko itam. Waaye sëñ bi, Am na loo xamante ni faw ñu wax ci bërki démb Ousmane Sonko concert casserole la woote, coow li di bari, mu génn sol lu xonq cur di tëggi di tëggi cin.
Waaw, xam nga nag loolu moom man ñaare buy am du ma ko fekkee, du ma ko yëg, day am ba weesu ma doo ko yëg, moo tax du ma ci mën a wax lu bari. Waaye daal jëmmi Ousmane Sonko ji moom man mën naa cee wax, waaye la muy digle moom ak la ñuy def man du ma ko yëg sax, danañ ko def ba nopp ma doo ko yëg, ndax waxtu woo waxtu jàng la, te waxtu woo maa ngi jàngale. Waaw.
Waaye lu xonq li mu sol di tëggi cin.
Lu xonq loolu itam xawma ci dara, ndax ba léegi ni tëgg ma ci sama bët. Alxuraan ji mu jàng daal nit indi na ko ma ko fii, kilifa la, digtal ma ay ma dégg ko, ba ma ko déggee sama xol sedd ci lool. Waaw.
Sëñ bi, buñ jógee ci concert casserole bi, jógee ci Macky Sall, jógee ci Ousmane Sonko, dañuy dem ci réew mi. Ñi nga xamante ni waxoon nga ni nañu tey ci dossier Ousmane Sonko bi, ñu bëri ñu ngi ciy amee jafe-jafe. Général Moussa Fall jamono ji mi ngi ciy jafe-jafe, feebar na. Antoine Diome ba léegi déggaguñ ko mu génn, ndax nee nañ dafa am jafe-jafe digganteem ak Macky Sall. Sëñ bi, mel ni coowul Ousmane Sonko dafa tàmbalee këpp seen kaw ñoom.
Waaw, mas naa laa wax ne la Ousmane kum dal ci sa kaw di nga gaañu, ku dal ci kawam gaañu. Ndax jamono jii ñu nekk nii, biddiw bi nga xamante ne bii moo wër réew mi te war a jiite réew mi, mi ngi ci loxo Ousmane Sonko. Ousmane nag ko yab rafet ci moom, waaw, loolu mën naa ko ko yab rafet ci moom rek.
Ah, mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, Serigne Cheikh Borom Mbaax, yaakaar naa nag du guléet ngeen koy gis ci écran bi, waaye bu ngeen ko nammee rek dañ leen koy indil. Bëri na coono gu ñuy daj bu ñuy indi buñ koy génne, bëri na jafe-jafe yu ñuy am buñ koy génne, waaye nag xam-xam moo ñu ko jaral, ak yéen suñu mbokki internet yi ñu koy laaj yéen a ñu ko jaral. Waaye nag bëgg saa su ne askan wi di ñu gërëm jaarale ko ci jëmmam ji moo ñu ko jaral. Moo tax lu mu laaj dañ koy def, bu jaree ñu yendu sax ci këram gi ngir xaar ko mu noppi ñu def ko, bu jaree it ñu fanaan fi ngir xaar ko mu noppi dañ koy def, ndax saa su ne mi ngi ci yittey, saa su ne mi ngi ci lu nekk, lu ne mi ngi ci lu nekk ak lu ne, recevoir kilifa ak lu ne. Waaye ñun nag dañ koy xaar fii ñu ko war a xaar, ndax bokk nañ ci njaboot gi ba pare, ndax ci njabootam lañu, waayam lañ, am na fu mu ñu teg. Moo tax mu dagg liggéey bi ñëw fekk ak ñun jotaay bii, donte ko bëggoon nañ mu gën a yaatu, moo tax fi la ñuy jaar bàyyi ko mu tàggu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah, nga tàggu mbokki internet yi.
Li ma daan tàggoo laay tàggoo. Képp ku Yàlla wàcc jàngoro ci sa jëmm, njëkk ma koy wàcce ci yow, wàcc na saafara. Bu kenn ñàkk yaakaar ci sa bopp, bu kenn ñàkk yaakaar ci sa jëmm. Ñi nga xamante ne bii dañoo faju daaw ba ren mënuñoo wér, nañ ma seet si ma faj leen te Yàlla tax. Ñi nga xamante ne bii fu waay mën a nekk ci àdduna dem nañ fa ngir taataan fa seen jàngoro te saafara wut, nañ ñëw ma ñaanal leen te Yàlla tax. Tëjul ma kenn samay bunt. Mboolem jullit daal boo xamante ni bii yaa ngi sëpp sëpp jë ci suuf di julli di jaamu Yàlla, tëjël naa la samay bunt. Njàqare joo am ñëwal ñu bokk ma ñaan la ci sama borom. Te nag wallaahi asim billahi laci musumaa ñaan Yàlla ci sama borom subhaanahu wa taala ci sama kurus mu resité ma. Waaw, man Yàlla sama borom damay dem ba ne xanaa Yàlla dama rus te xaw ma ko, te nangu naa ne Yàlla dama rus, ndaxte téere bi mu digle ngir ñu nekk ci laa sax, ci laa judd, ci laa màgg, ci laa yaru. Bi may am ay at yu néew ci laa bind ñetti kaamil. Waaw, kon man rus na maa tiim alxuraanu karim. Maanaam ñaare sax bu nit ñëwee mu jàmp lool, bu ma jàngee sama jukki ba noppi tifli ko ci bopp mu jóg aajo bi faju. Waaw, ok, waaw. Kon daal mboolem koo xamante ni bii rek yaa ngi may dégg sama kàddu, tijji naa la samay buntu. Foo jaaree ci jumtukaay yi nga xamante ni bi ci leen di jaaree ngir mën a jote ci man, boo jaaree boo ñëwee sa aajo dana faju incha allah rabbi.
Am nañ ci yaakaar, ndax ku ko sopp lañ, ku ko xam lañ, ndax xam-xam ku ko xam lañ ngir maîtriser xam ak bëgg gi mu bëgg alxuraan, te lum ci mënul def amul. Bi mu ko doonee ba léegi ci la nekk, sukkandiku ci def ci lu ne ba réew mi xam ko, réew mi soppal ko boppam. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.